الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillah. Alhamdulillahi allazi xaqaqa alxaqaiq wa awdaxa altaraiq, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin sayyidi alxalaiq almaxsuusi bi tawaaturi almucjizat wa tadaahuri alxawaariq, wa radiya allahu taala an asxaabihi alalam alladina adara allahu bihim diinahu alqawim fi aqsa almagharibi walmashariq. Waskur qilaami waxmad kalaami bila malaami wala imtiraa'i. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Rabbi aani al abda li yutimma al qasda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, mbokki Silatu Rahim, askanu Njaxate, di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, di dikkaat ak yéen ci seen wëpp wi di pencum lislaam yi am ci àllarba ju ne ci waxtu wi, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Abul Fadil Souhaïbou Jaxate. Ni nga xam ne noonu lañ ko waxe woon nag. Ok, kon ngeen xam ne ñu ngi woon ci tasawuf, doon ko waxtaane, tàmbali woon ko ci jotaay bi weesu. Tey nag doon ñaareelu jotaay ci waxtaan woowu. Ni nga xamee ne bii weesu ab tamxiit rek lañ ci defoon, te muy laltaay goo xam ne danañ ci mën a sukkandiku, mën a xam xam-xam bii mooy ban xam-xam ak solo si nga xam ne làmboo na ko, ak it fu mu jaar, boroom xam-xam yi nga xam ne bind nañ ci ak ñi nga xam ne ñoo ko doon dund, muy jaari ci maas di dox di dox ba agsi ci nun biñ ci jotee. Kon loolu moo doonoon li nga xam ne moom lañ ci waxtaane woon. Tey nag li nga xam ne moom lañ ci jubloo waxtaan, incha allah, mooy xamle ko, xamle baat bi ci jëmmi boppam, fu mu bàyyi ko ci aw làkk ak buñ ko tuddee moom ci diine mooy lan, lu muy tekki. Bu ñu jugee ci loolu it ba leeral ko, wax li nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi wax ba noppi, incha allah bëgg nañoo jàll ci arkaan yi wala usool yi, maanaam ponk yi nga xam ne moom la amee wala ay cosaanam, ngir nit ki nga xam ne moom moo ciy jaar mën a xam nu mu ciy jaare, ngir jëmmi tasawuf day objectif boo xam ne boo ci nekkee daa am foo bëgg a egg, am foo bëgg a jëm, am loo fa bëgg. Loolu nag la nga xam ne moom mooy jëfekaay yi nga xam ne soo ko jëfandikoo daal di mën a àgg ca yoon woowa nga xam ne jaar nga ca yoon wa, mën a àgg ca dëkk ba nga jëm. Loola mooy arkaan yi wala usool yi. Kon doonul rek loo xam ne lu nit di tuddoo wala rek naan dama bokk ci ahlu tasawuf di ko wax waxee, waaye am na ay yëngu yoo nga xamante ni moom lañ teg di ko yëngoon. Ponk yooyu kon jaadu na képp ku mën a doon rek ku nekk ci yoon wi di ci dox nga xam ko bu baax a baax. Ponk yooyu noonu nag dees na ko leeral incha allah, ak ni nga xam noonu la ko boroom xam-xam yi tënke, ak ya nga xam ne mooy juddoo ci ki jaar ci kaw yoon woowu, incha allah bu ñu ko waxtu wi mayee. Kon ginnaaw loolu bala noo door, kon ñuy dogal ngant rek képp koo xam ne boroom xam-xam nga te boo déggee lenn lu jëm ci fànn gi muy njuumte wala muy ak yàq nga mën koo xam, ñu di la dogal ngant bu baax a baax, di la ci jéggalu bu baax a baax a baax ci lépp loo xam ne wax nañ ko ci mu méngoog njuumte wala ñu waroon ko yaatal te yaatalewuñ ko nam ware. Ñu xam ne rek matadi kii wax la ak ñàkk xamam ak yu ni mel, waaye jëmmi xam-xam bi moom lu mat la, lu leer la, lu wér la, lu tege ci yoon la, incha allah. Kon ñu ngi ciy jéggalu ñëpp rek, di leen ci dogal ngant bu baax a baax a baax a baax. Kon bu ñu waxee baatub suufiya, suufiya buñ ko waxee mooy lan ci aw làkk, lan lay tekk, wala baat bi fan la bàyyikoo? Loolu nag wuute yu takkoo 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 takku am na ci.
Ci jëmmi baat bi, fan la baat bi jóge, fu mu bàyyi ko, muy ab gongi ku waayam. Am na ci ñoo xam ne dañoo wax ni jëmmi baat bi moom du cosaanam, du arab, baat bi bàyyikowul ci làkku arab. Niki bokk na ci ñooñu nga xam ne ñoo wax loolu Cheikh Al Xusayri ci téeram boobu di Ar Risala, ay wax ni annahu laysa li hadha al ismi aslun fi luxati al arabiya, ne baat bii daal amul cosaan ci làkku arab. Mel na ni it waxam jooju li lu baree baree bari ci gëstukat yi nga xam ne ay historien lañ, ay mamboor nga xam ne ci wàllu histoire ci la ñuy wax te jagoo ci xam-xami diine yi nag yu njëkk ya, bindkat yu yàgg ya, ñu ci baree bari ci ñoom wax nañ lu mel noonu, maanaam lëngal nañ wax jooju, wax ni baat bi ci yunaani la bàyyi ko te muy grec yi, ci ñoom la bàyyi ko. Baat bi mi ngi jóge ci kàddu gu ñuy wax suufiya. Suufiya fa la baat bi jóge, te suufiya ñoom buñ ko waxee ñu ngi ci jublu xikma. Xikma xam nañ ko, mooy ñuy wax wax yu am njariñ. Am na ñu wax ni foofu la bàyyi ko. Ci xam ci ñi ci njëkk a wax loolu bokk na ci Pironi ak koo xam ne ñu koy wax Muhammad Jamil Ghazi. Muhammad Jamil Ghazi moom yàggul moom, waaye nag boroom xam-xam bu mag a mag la. Ñooñu wax nañ loolu, nee nañ baat bi baatu grec la, waaye amul cosaan ci làkku arab. Moom Muhammad Jamil Ghazi day wax ni as-suufiya kama na'lam ismu yunaani xadimun maxuusun min al xikma suufiya wa laysa kama yaquluuna innahu maxuusun min as-suuf. Dani baat bi ni ñu ko xamee daal baatu yu grec la, maanaam ci seen ci yu njëkk ya dañ ko daan jëfandikoo, daan ko wax, daan ci jublu xikma, waaye tekkiwul ni ko ñenn ñi jàppe naan mi ngi bàyyikoo ci suuf te muy lin, bàyyikoo ni lin. Lin xeetu kii la, mi ngi mel ni maanaam li ñuy wax ngëndal xar yii nii, xari naar yi li ñuy xuuse ci seen karaw yi noonu, seen karaw yu siq yooyu dañ ciy faral nag di ci defar ay yére ak di ci defar ay wëñ, xeet yu mel noonu, loolu mooy lin. Dafa am ñoo xamante dañoo wax ni ci la bàyyi ko, waaye moom daa dàq wax jooju. Bokk na ci wax yooyu tamit mooy lin googu noonu, ñoo xam ne dañoo wax ne lin la, moom ci la baat bi jóge te muy suuf. Arab suuf, lin suuf la koy wax. Am na ñoo xamante ni loolu la ñu saxal. Li tax ñu ne nag moom la mooy ni muy bàyyikoo, ni mu nooyee noonu, ñoom noonu lañ nooyee seen diggante ak seen borom, mutasawifoona yi. Kon noonu ñu bàyyikoo ci seen diggante ak seen borom nooy la, moom lañ wax ni baat bi foofu la bàyyikoo. Am na it ñu wax leneen ni baat bi dëgg-dëgg arab la, moom cosaan li arab la, waaw, waaye nag suffa la. Suffa te muy ahlu suffa, xamoon nañ leen ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam dañ daan taqoog jàkka yi rek nekk fa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen dimbali ci lu ñuy xewloo, ay faqiir lañ woon. Nañu wax ne ñooñu la, maanaam baat bi ci ñoom ci loolu la bàyyi ko, ndax ñoom dañoo xaw a njiroog ñooñu ak dundin. Am na it ñu wax ne baat bi du loolu, waaye saf la bi firi sàppe, ngir ñoom ci seeni xol dañoo jàpp ne ña nga ca sàppe yu njëkk ya jëm ci seen borom. Am it ñu wax ni ñoom maanaam di ñu saxoo ay jaamu Yàlla ak i julle gi demee noonu, muy sàppe yi. Loolu mooy gis bi. Wax yi daal bari na ci. Am na it ñu wax ni baat bi safu la, safu bii firi sell, muy sellal gi ñuy sellal seeni jëf ak seeni xol ak yaju aju. Kon wax yi wax yu baree bari la. Demee ci Masalikul Jinaan, sëriñ bi day wax ne summa stiqaaqu kilmata tasawufi muxtalafun fiihi bi aqwalin tafi, bi aqwalin tafi, fa xiila sufatun wa xiila safu wa xiila suufun xiila safun faqfu wa xiila xayru zi wa kullun minhum burhanuhu mustaxsanun indahumu aqwaluhum fiihi ala alfi tazid taadaaduna laha huna laysa yufid. Xanaa wax yooyu yëpp daal am na ci.
Am na it ñeneen ñu wax yu bokkut ak yi, waaye comme ci mën a doon la nga wax layal nga ko ci layin woo xam ne rafetal les na ko. Waaye nag wax ji daa bari ba nga xam ne nekk fi di ko lim daanaka solo si du tax mu bari lool. Kon buñ ko dee xool ci wàllu làkk, dañuy wax ni loolu mooy tasawuf ci aw làkk baat bi. Loolu mooy li lenn ci waxi yenn ci boroom xam-xam yi. Bu fekkente ni nag ci istilaax, maanaam buñ ne tasawuf waaye nag ci diine mooy lan, loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bare lu yaatu, donte ni ci maanaa wuute wuñ ci moom, wuute wuñ ci lenn la, waaye nag niñ koy jëfandikoo, niñ koy taarife moom mën ngaa gis ni xëy na mën naa niru lu wuute, waaye ca dëgg-dëgg jubluwaay yi moom benn lay doon. Loolu nag dinañ ci tànn moom it yenn ci waxi yenn ci boroomi xam-xam ñoo xam ne am na ay wax yuñ ci wax. Bokk na ci ñooñu Abu Yahya Zakariya ibnu Muhammad ibni Ahmad ibni Zakariya al Ansari al Xazraji, mi ngi feeñ jamono ci 824 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk 1421 ci miladiya. Ko gën koo xamee ci Seyxul Islam wala Zeynuddin, waaw, wala Xaadi Zakariya. Boroom xam-xam bu mag la woon ci ngirum Shafii, di ab muhaddis bu mag daal, borom xeeti fànn yu bare bari daal sunu borom defal na ko ci tawfiix ci ab tënk. Wax nañ ni it ku bari lum bind la, xam ne bokk na ci borom xam-xam yu bare bari sax dañuy yittewoo am bindam di ko jàngale ak di ko bindaat ak di ko sarax. Bokk na ci ñooñu Ibnu Hajar al Haytami ak Samsuddin Ramli, ñooñu bari na ci lu ñuy jàngale ci mbindam ak di ko sarax ak yu ni mel. Kon daal borom xam mag a mag la woon, mutasawif la woon it nag. Day wax ni at tasawuf ilmun taarifu bihi ahwal tazkiyati nufus wa tasfiyati al axlaq wa tahmiri zahiri wal batin li nayli saadati al abadiya. Tasawuf xam-xam la boo xam ne dees ci xamee naka la ñuy sellale ab xol, maanaam bakkan, waaye it naka la ñuy rafetale ay jikko, nan la ñuy defaree cër yi, dundale ko daal, dundale cër yi ci ak jaamu Yàlla ak cëri biir yi ci sellal ba mu mën a am texe gu sax dakk. Moom noonu la xamle tasawuf buñ ko waxee ci sa lislaam dëgg-dëgg jubluwaay bi. Bokk na ci ñooñu it Cheikh Ahmad Zarruq, moom leeraloon nañ mooy kan ci émission bee weesu, xëy na ko ca delluwaat di nga ko ca fekk ngir ñu mën a gagner temps. Yoo wax ne at tasawuf ilmun xasada li islaahil qulubi wa ifradiha lillah amma siwaahu, wal fiqhu lil islaahil amal wa xifdi nizam wa zuhuril xikmati bil ahkam, wal usul xilmu tawxid li taxqiqil muqaddamaati bil burhan wa taxliyatil imaani bil itqaan. Nee na tasawuf xam-xam la boo xam ne jubluwaayam mooy yéwénal ab xol, yéwénal ab xol ba muy mën a xalaat lu baax di ko fas, waaye tamit di sellal Yàlla bañ koo bokkaale ci wëlif leneen lu dul moom. Nee na ni nga xam ne fiq day yéwénal jëfi zahir yi ak nasit dundinu nit ñi, di feeñal àtte yi ci xereñe. Bu ñu waxee tawxiid nag, nee na mooy dëggal yi nga xam ne moom lañ jiital ci ay lay, ni ki gëm Yàlla ak ya nga xam ne moo ca aajo, ba nit ki mën a doon ko ràngoo ay ngëm, ay ak ngëm ci ak wóolu. Noonu la ko xamlee. Bokk na ci ñooñu al imaamul Junaydi, moom xam nañ ko bu baax, moom it doon nañ ko leeral ci émission bi weesu mooy kan ak ya ca aju. Day wax ne at tasawuf isticmaalu kulli xuluqin sunniy wa tarki kulli xulqi daniy. Maanaam jëfandikoo moom tasawuf nee na mooy jëfandikoo mboolem jikko bu boo xam ne bu sunnawu la, bu ñu royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal, ak bàyyi bépp xeetu jikko bu baaxut. Loola mooy tasawuf. Am na it feneen fu mu waxaat ne maa axas na tasawuf anil qiila wal qaal wal miraai wal jidaal, walakin axasnaahu bil jooxi wa sahri wa mulazamati al amal.
Jàppe wuñu tasawuf ci ay nettali, wax naak wax nañoo weranteeg ngistal, déedéet. Waaye nee na ni ñu ko jàppe moom mooy di xiif ak di jug guddi yi ak taqoog mboolem jëf yu baax yi. Moom imaam Junaydi noonu la ko gisee. Loolu nag kon mel na ne tontu la ci lenn ci fuqaha yi ni ñuy gisee mbir mi rek, nga xam ne ay adil la yu dul jeex, ku wax nga dajji la mu wax teg fële, di parparloo ko kii. Mbir mi demewut noonu. Bu dee ci tasawuf moom lu ñuy jëf la, waaye du ay waxe kase. Bokk na ci wax yooyu Abul Hasan Ash-Shazili, nga xam ne tasawuf tadribu nafsi ala al-hubudiya wa raddaha li ahkaami rububiya. Nee na tasawuf daal mooy tàggat jëmm, tàggat xol ba mu mën a jaamu Yàlla, waaye mu delloo ko ci àtte yi Yàlla sun borom, xam Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Ni bu dee bokk na ca wax yooya Ibnu Hajiba mu wax ni at tasawuf huwa ilmun yaarifu bihi kayfiyatu suluk ila xadrati malikil muluk wa tasfiyatil bawatin min arrazail wa taxliyataha bi anwaahil fadail. Awaluhu ilmun wa wasatuhu amalun wa axiruhu mawhiba. Nee na tasawuf daal du lenn lu dul xam-xam boo xam ne dees ci xamee naka la ñuy sóoboo jëm ca pee yi sun borom may buur buur yi, ak naka la ñuy sellale ab xol wëlif caay-caay yi, naka lañ koy ràngale ay ngëneel. Kon ab tàmbaleem xam-xam la, ak diggam jëfe la, ak mu jëm mayeg sun borom la subhanahu wa taala. Bokk na ci kilifa yooyu tamit al imaamul Ghazali, Yàlla sun borom yokk koy ngëneel ñëpp rek, day wax ne at tasawuf salaamatu sudur wa tibaahi rusul, wa illa fa shaytaanu daliluhu wa hawaahu mahbudu. Nee na tasawuf mooy yéwénug wala muccug xol bi ak topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naam sa xol set rafet laab noppi ngay topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boo defut loolu nag, leneen loo mën a woote woo moom, xamal ni saytaane daal mooy sa tegtal te sa bànneexit moom ngay jaamoo. Ndax laaj nañ Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu taala anhu ni ko lan mooy dëgg-dëgg tasawuf? Mu ne alam anna tasawuf huwa imtisaalu al amri wa ijtinaabi nahyi fi zahiri wal batin min xaysu yardallah la min xaysu tarda. Nee na tasawuf xam-xam la boo xam ne, wala boog tasawuf mooy jëfi ndigali sun borom yi, mooy tandi ko ay tereem ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ci na ko Yàlla bëgge, waaye du caaginuk ni nga ko bëgge yow. Daa di waxaat feneen ni iza sami'tum anni kalaaman fazanuhu bi mizaani shar'i fa in waafaqa fahmaloo bi wa in xaalafa fatrukuhu. Nee na saa yu ngeen déggee ci man mi ay wax, jël leen wax ja natt ko ci balaas yi sariya. Nee na bu fekkee la ngeen fa natt méngoo ak sariya, jëfe leen, tee leen, su wuuteeg moom bàyyi leen fa. Ñooñu moom xam nga ne ñu wàcc lañ wax dëgg Yàlla. Moo tax Shaatibi ca sarxam ba ma nga koy way def ko ne ko bayit yu am solo macha allah, di wax ni laysa tasawuf xilyatun wa takallufun wa taxassufan wa tawaajudan bi siyaax, bal xiffatun wa muruatun wa futuwutun wa qataatun wa tahaaratun bi salaax wa naqiyu wa ilmun wa iqtidaun wa ihtidaa wa ridan wa sidqan wal wafa bi sama taa it tuqaa saadis sifa saadis safa waawil wafa faa il futuwata fa axtanim yaa saahi man xaama fiihi bi xaqihi wa xuquqihi wa xalaa anil xadasa wal asbaahi tastahshahal anwaaru min asraarihi katasaxsaxal Miskaatu fil misbaax. Ok, kon nee na tasawuf du ay takkaay wala ay lu ñuy ràngoog ak xeeti colin bokkale laak wala xeet yu mel noonu, du loolu kese. Yooyu moom yuñ ciy dolli la rek, waaye du yooyu. Wala ngay jàkkaarloog àll beeg xeet yu mel noonu, ba boo gisee nit ñi di sëggal sa loxo ak yooyu yëpp, nee na du yooyu kese. Tasawuf dëgg nee na mooy mbañum rus la ak moytandiku mboolem bànneexi àddina yi mën a yu toroxal nit, saxawaat yi ak tab akuk doylu ak laabal sa biir te yéwénal di def lu baax. Nee na akuk ragal Yàlla ak xam-xam, di roy nit ñu baax ñi te jub, gërëm loo Yàlla sunu borom ci dogalam, dëggal ci say wax ak say jëf, di matal kóllëre tey jéggale. Nee na taa gi mooy ragal Yàlla, saat gi mooy sellal, waaw gi mooy matal kóllëre, faa gi mooy mbañum rus, futu wa nga xam ne ay mbañum rus ak tedd nga ak tabak ya ca aju. Kon nee na na nga màng yii jikko boo bëggee doon ab mutasawif. Nee na képp koo xam ne taxaw nga ci yii de ay àqam ba noppi it jéema wàccoog àqi nit ñi, moytandiku biddaa ak poñe xiitum àddina mi ak ya ca aju, nee na di nga leerlu ci mbóoti sun boroom yi ni ab projecteur di leerale di leere boo maanaam boo taaloon ab làmp mu war laa leeralal fenn ni ngay gise foofa mu leer naññ ci yow. Nee na mbóoti suñu borom yëpp suñu borom dana la ko ubbil, nga jàkkaarloog yu nëbb yi nit ñi xamutoon yëpp, nga gis ko mu leer naññ ci yow. Kon li ñëw doon wax ca tàmbali ba, xam ne tasawuf kon aw yoon la wooy jaar am foo war a egg. Moo tax Seexul Xadim radiyallahu anhu ba muy leeral ca Masalikul Jinaan ñiy weddi tasawuf ak niñ ko réeree, gis nga yem ca wax, dafa wax ni xultu fa jiilu za zamani jahilu ilma tasawufi fa xayran ahmadu. Wax naa ni mboolem wala boog li ëpp ci maasug jamono jii réere nañ tasawuf ba tax na aw yiw wu bari raw na leen. Lu tax mooy réere giñ ko réere. Ku xamoon li nekk ci biir tasawuf ak li mu mën a may jaam bi, wax dëgg Yàlla réere ko dem di def leneen te sonn coono mënta ñàkk. Kon kay wax dëgg Yàlla aw yiw raw na la. Is jahiloo bi kawnihi sabila li xadratillahi faxaaboo jila. Wax ni wa jahiloo bi kawnihi xayra zuxar yowma taxaabuni isal hawlu xadar, wa jahiloo bi kawnihi xayra ulum yufna alfata umruhu fiha umum, wa jahiloo bi xawsihi istiqaama wa mana alfata min almalaam. Dañoo réere ni tasawuf mooy yoon wi nga xam ne moo def direct ci pays suñ borom ya. Réere googu ñu ko réeral nag ba tax jaaruñu ca, moo tax sooy nañ. Réere nañ ni it xam-xam maanaam moo gën ci lépp lu ñuy denc moom tasawuf. Ëllëg yow man xiyam bu tiitaange ga ba gawee nit ñi ba ku nekk tiit, ña ko fa melokaanoo woon képp ñoo fay am tawfeex. Réere nañu xam-xamu tasawuf, réere ni mooy li gën ci xam-xam bu nit mën a sonne ak di ci jeexal ak dundam ci lu mu mën a doon nag. Réere nañ ko it, réere ni moo gën ci lépp lu nit di mën a làqe ak njub gu sax dàkk, tasawufa ca gën. Lépp lu mën a fegal nit, bépp xam-xam bu mën a fegal nit ki it ëllëg yow man xiyam ay yeddeel it, tasawufa ca gën. Kon xam-xam bu am solo la wax dëgg Yàlla. Moo tax ba muy tagg gaañu baax ñi ci jaaroon ba am lañu bëgg ca xoqa, noone la leen melale, daal di wax ni xawmun tariqatuhum takfil murida adan minal maridi wa anwaahal xururaati. Aw nit lañ woon woo xam ni yoon wa ñu jaaroon da daan fegal ab murid loraange.
Ju bàyyikoo ci aji féttéerlu ak mboolem xeeti kii woro yi woruloo nit mën a jaar jàpp ne dara la te du dara. Mu wax ca teg ca ni tariquhum xasdu wajhillahi doona hawan maal usuli allati tanfi ruxunaati min tawbatin qudimat xawfin rajam maahu iktaari xusnin dawaaman bil qanaat wa zuhdu fi kulli faanin ba'dahu waraun maha tawakkuli sabrun kulla saat jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaa ridan tarkul tifaati ila xaalil bariyaati. Seen yoon waa kat mooy jublu woon Yàlla sun boroom ci lu dul ngay jublu sa bakkan, ànd ak cosaan ya nga xam ni day dàq lëndëm lëndëm yi, mboolem yi nga xam ne daal nit mën na caa gëlëme. Nañ ko daan defee nag mooy di tuub, ragal Yàlla, yaakaar ko, bari looy jàq te doylu, dëddu àdduna ci bépp fànn, sàmm sa diggante ak sa borom, wakkiir lu jëm ci Yàlla, di muñ ci jamono yépp, jihaad ak seen bakkan, gërëm dogali Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, bàyyee geestu nag mbiri nit ñi. Nii ci yoon wii lañ doon jaar di ko tàggatu, di ci dox, di ci dox ba am lañ bëggoon. Kon buñ la dee defal benn taarif ci buñ ne tasawuf ci dëgg-dëgg ci jaamu Yàlla lan lañ ci jublu, mooy waxi kilifa yu baax yii mooy jubluwaay bi. Léegi nag kon lii moom boo ko xoolee nattale ko ni ko nit ñi dégge ak ni ko nit ñi jàppe, dangay xool ba xam lii ñoom ñi nga xam ne ñoo ci doon dox te xam nam demee nii ñu ko xam leen ndax mooy ni ko nit ñi di dunde. Wala loolu kenn ku nekk mën nga koo tontu sa bopp, wala yow rek sa jëmmi bopp ni nga koy dunde ak ni ko nii waxe ndax benn la wala du benn. Ginnaaw loolu nag ñu ñëw kon ci arkaan yi te mooy ponk yi wala cosaan yi. Moom tasawuf ni ma ko waxee woon léegi day am objectif la, daa am foo jóge am foo bëgg a jëm. Boo xoolee ci organisation àdduna si, tasawuf lim ci xaw a gën a nirool mooy armée. Armée seen xeetu koor yooyu maanaam day am ñoo xam ne sous-officier lañ leen di wax, dañoo am yoon wu ñuy jaar woo xam ne ay officier la ñuy doon, dañuy nekk ay lieutenant, di nekk ay capitaine ak ay commandant ak ay colonel ak ay général ak xeet yu mel noonu. Ñooñu mooy ñi ñuy wax dëgg dëgg moom ponkal yi ñoo cay doone lu ne. Am ci geneen yoon woo xamante ni nag moom mooy ñi nga xam ne ñooy dem bàngoog ña ca aajo. Fi mu ne nii ñooña am na fu seeni garaat di am, maanaam lu yàgg-yàgg doo dégg mukk ñu doon lieutenant yi nii. Moo tax man nga faa yàgg lool nit ñëw jaar ci yoon wii daal di wëlbati ko yilif la. Noonu la tasawuf demee. Ñi nga xam ne dañoo seen yitte dafa kawe, ñu am fu ñu bëgg a àgg, boo jaaree ci yoonu tasawuf fan la lay àggale? Ne ki àgg na ci Yàlla wala yu demee noonu, nga xam da ngay am ay kas fa xeet yu mel noonu, foofee ngay egg garaat maratib yooyu ngay egg mooy yi ñuy wax maratibul awliya. Benn nga doon ci bokk ci ñuy tudde ay nujaba, wala nga bokk ci ñi ñuy tudde al abdal, wala ay awtaad, wala sax ñi am na bu ñu nee imam am na lu ñu ci jublu ci mutasawif yi, wala ba bañuy egg ca xutba ya ca aju, yooyu yëpp ay jaaruwaay la rek. Ñi nga xam ne seen yitte dafa kawe, ñoom bu jaaree ci yoonu tasawuf dañuy jéem a jëf ngir mën a am ci garaat yooyu benn garaat. Ñi nga xam seen yitte kawewut nag moom ñoom dañuy doon rek ci gaañi nii, nekk ci di liggéeyal gaa yi, di sonn naka kërëng kërëng lan nag ñu def ko ba bañ fiy jógee rek, waaye duñ am benn garaat bu kawe. Waaw, ñoom daal na leen doy sëkk bu yomal xiyam nañ am àjjana rek. Kon dimension yi gis nga ni mu wutee. Léegi nag fa nga xam ne foofu la lay eggale ci garaati awliya yooyu noonu, garaat yooyu yëpp ay garaati awliya, ay nujaba ak ay abdaal ak ay awtaad ak yooyu yëpp ay garaati wàllu yu lañu. Tolloo wuñ nag, bokkuñu ku bokkuñu it nu ñuy lu ñuy liggéey, ku ne am na lu mu tax a def loolu. Xëy na am na yeneen émission yoo xam ne dinañ ñu spécial ngir xamle loolu, ndax loolu it am na ci ñu baree bari jàpp nañ ne ay xuraafaat kese la, ay wax la yii rek, te fekk ne demewut noonu. Borom xam-xam bind nañ ci wax ci lu leer nañ ñi daytal ko ba lépp leer. Dinañ ci def ay waxtaan yoo xamante ni dina génne loolu incha allah. Léegi nag ki bëgg a àgg foofu am na ay arkaan, ay usul yoo xam ne fokk mu xereñe loolu, xam ko, Teg ci tànkam di ca dox, matal ko sëkk ngir mën a àgg ci dimension yooyu. Ki bëggul loolu nag moom bëgg ko. Arkaan yooyu ci li gën a fés ci dëppoo gu ci borom xam-xam yi tasawuf yi dëppoo, ñeent la, ñeent. Am na nag ñu ko def juróom-ñaar, am ñu ko def juróom-ñett wala ku ko def juróom-ñett, waaye ñeent yi moom ñëpp dëppoo nañ ci moom. Ñeent yooyu mooy yan? Xiif, noppi, fog ak bero. Xiif nag buñ ko waxee, waxuñu la ngay xiif nii rek ci lu amul sabab, waaye néewal ak lekk lañ ci jublu. Dañoo wut baat bu boo xamante dañoo tudd jox rek, jox tudde ko ko ngir tënke ko baat bi, waaye mooy xillatu taam, néewal sag lekk. Sumtu buñ ko waxee muy noppi, jubluwuñ ci nga toog noppi rek bañaate wax mel ni muuma, waaye xillatul kalaam rek lañ ci jublu, muy néewal say wax, di wax lu am njariñ te noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Ñetteel bi te mooy fog muy jug guddi yi. Moom it liñ ci jublu mooy néewal say nelaw, di nelaw lu yem, li ci des nga di ko jox Yàlla, ndax nelaw lu ñëpp ci lañ nekk, julli waxtu juróom nelaw ñëpp ci lañ nekk. Boo bëggee leneen lu wute la nag, fokk nga bàyyi fa li nit ñi di def, def leneen. Xumil layla illaa xalilan na ko ay wax. Alxons la te muy beru, moom it waxuñu la nga beru rek bañ a wax kenn, waaye mooy néewal ab jaxasoo, bàyyi jaxasoo bu amut njariñ. Te ñi ngay jaxasool mooy ñi Sëñ Tuubaa waxoon: wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Ñi ngay jaxasool nga di ko xam, te it nga néewal lu ngeen di jaxasoo, ndax Sëñ Tuubaa danaan wax naan ñaar ñu bokk lenn lu ñuy def, buñ dee gisee na mu waree sax am na ci ku bàyyi la ko war. Kon ay nit bu ñu xamee la leen tax indi ci àdduna te bàyyi leen fi, seenu jaxasoo dinañ ko néewal lool. Su ko defee nag, jaxasoo gi moom am na charte, am na charte. Bu fekkente ni nit ki bu jaxasoo nit ñi duñ yàq diineem, duñ ko dugal ci jëw, duñ ko dugal ci yeneen ak yeneen ak yeneen, te mën na leen a jariñ, bu boobaa daa war mu jaxasoo nit ñi. Waaye bu fekkente ni bu jaxasoo nit ñi nag moom yooyu mën na ko caa fekk, wala sax nag du leen lor, da leen di lor sax moom ci jëm boppam, bu boobaa daa war a beru. Bu fekkente ni nag moom yëpp a yem ci moom, day dagaan rek, mën naa xool lu ko ca soob mu def ko. Waaye nag sëñoo fee nekk di borom xam-xam bi nga xam ne yaa mën a gindi nit ñi ba noppi am da ngay beru te nit ñi gisuñu ko leen xamal, loolu beru day xaraam ci yow. Kon ay kii la. Su ko defee nag Seydina Ali karamallahu wajha indi na ci loolu xamle gu ama am solo, di wax ni iza arada allahu subhanahu wa taala salaha abdihi alhamahu xillatul kalaam wa xillatul taam wa xillatul manaam. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu bëggee yéwénalug jaam bi, nee na da koy may néewi wax, néewug lekk, néewi nelaw. Kon na la xam ni képp ku am yii rek, koo xam ne ay waxam bariwut te buy wax njariñ lay doon, ay lekkam bariwut te lu lew lay lekk, ay nelawam bariwut te bu jógee dina def lu am njariñ, na xam ni jaar na ci yoonu yéwénu mbir te wàcce ko ko. Moo tax al imam Yaxya ibnu Muaz Razi maanaam toftal na ca wax jooje lu ama am solo, di wax ni jaahid nafsaka bi asyaafi riyaada wa riyaadatu ala arbaati awjuhin. Na nga jihaad ak sa bakkan, waaye nag ci jaasi tàggatu. Sagam jihaad bu njëkk jaasi lañ ko daan defe, moo tax mu kii ko ci jaasi, waaye bu doon jamono ji da nga naan fetal. Daan ni nag tàggatu googu noonu nag anam yi mu am ñeent anam la. Benn bi mooy lan? Alxuutu min at-taam wal xamdu min al manaam wal xaajatu min al kalaam wal xamlul ada wa xamlul ada min jamiil al anam. Xóotu min al taam mooy di lekk ci jamono boo amee aajooy lekk, ay ba suur ba soxla ko, ba xiif ba soxla ko, doo ko lekk. Waaye di bañ a lekk ci amoo ci benn aajo, foo toll di suur wala gënut. Nelaw it nga bàyyi ba aajo woo ko doog koo def, xam ne bët yi soxla na ko, bu boobaa moo lay bettal boppam. Waxit ngay wax farata te noppi. Beneen bi ci des mooy li lor di yanul lor nit ñi. Bu lor taxawoon nar a jëm ci nit ñi, nga fexe koo sax ak gàddu ngir nit ñi mucc. Kooku ku koy def moom kon doo lor kenn. Nee na yii nii la ñuy jihaad ak bakkan. Nga gis sab noon mu naroon a loru sax, nga ñëw fegal ko lor ja ngir jëmmi seen borom. Loolu nag ku defaru dëgg-dëgg du ko man. Waaw. Boo demee ci ittihaafu saadatil muttaxin bi sarxi imaami Aw bi sarx Ihya Ulumuddin Imam Ghazali moom di nga fa fekk waxi Yaxya ibn Muaz ar-Razi moom. Moo tax Imam Ghazali ba tey ci Ihya Ulum dafay melal sax wal abdaal yi, naan abdaal yi seenu dundi nii lañ ko daan dunde, te mooy akluhum faaqatum wa nawmuhum xalaba wa kalaamuhum darura. Nee na seeni lekk daal mooy buñ demee ba biir bi yittewoo ko, seeni nelaw it da leen daan not, waaye seeni wax lu mënta ñàkk la daan doon. Al imam Sahlu Tastari wax na ne maa saaral abdaalu abdaalan illa bi arbaa xisaalin bi ixmaasil butool wa sahri wa sum'a wal i'tizaali an naas. Mooy ñeent ma doon wax ba tey rek. Nee na ñi doon ay abdaal mooy dañ am na ñu wax ni abdaal mooy ñeenteelu garaat ci garaati wàllu yi. Nee na doone wuñ ko lenn lu dut ñeenti jikko. Benn bi mooy di féexal seeni biir, di jug guddi yi, di noppi ci lu amul njariñ, waaye di beru nit ñi. Ñooñu ma tudd léegi nag xëy na bokkuñu ci ñi nga xam ne xamle woon naa leen, kon dina jar ñu xam ci ñoom aslëf. Sahlu Tastari mi ngi tudd Muhammad Sahlu Ibnu Abdullahi Ibnu Yusuf Tastari, bokk ci borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa ci xarnu ñetteel it ci gàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci borom xam-xam tasawuf yi nga xam ne ñoo ci gënoon a ràññeekoo. Moo tax Abu Abdurrahman as-Sulami mi ngi koy xamle naan annahu ahadu a'immatu sufiyati wa ulamaihim wal mutakallimina fi ulumil ixlaas wa riyadat wa uyubil af'al. Di ko xamle di wax ni kenn la ci borom xam-xam tasawuf yi, bokk ci seeni ci ñi nga xam ne it xam-xamu imaan wala xam-xamu tawxid ci ñu ci ràññeeku lañ, ak sellal ak tàggatu ngir jihaad ak sa bakkan. Bokk na ci ñooñu it imaam Yaxya Ibnu Muaz ar-Razi, moom it moom mi ngi wàccub liggéey 258 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it boroom xam-xam bu mag la woon, bokk ci ahlu sunna wal jamaa, bokk ci ñu ràññeeku woon lool ci jamono boobu, moom it jamonoy xarnu ñetteelu téeméer, 300 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Zahabi moom it xamle na ko ne bokk na ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne ràññeeku woon nañ ci ilmul kalaam, di ab waarekat bu siiw. Ñett lañ woon, muy Yaxya moomu ak Ismail ak Ibrahim, ñoo bokkoon, ñetti mbokk lañ, waaye ñun ñëpp ñu dëddu woon Yàlla suñu borom lañ. Ñu asafurlah, maa ngi jégalu, ñu dëddu woon àdduna lañ, jëmoon ci seen borom, waaye it génn ci mboolem mbiri àdduna yi ak ya ca ajoom. Mi ngi wàccub liggéey 250 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yaxya moomu nag mi ngi wax ni ñett yooyu wala ñeent yooyu loo ci def nag am na ay meññet yu cay juddoo, ay njureef yoo xam ne moom la lay jural. Mu ne xilatu taxam mawtu sahawaat, bu fekkente ni da ngay néewal sa lekk, lam lay jural mooy say bànneex dañuy dee, bëgg-bëgg àddina yi day dee, te bu xasee dee noppalu nga ci wet googu, ndax dootuñu la xëcc di la jëmale fu ñu la war di jëmale. Nee na xilatul manaam saful iraada, bu fekkente ni say nelaw néewal nga ko, sa bëgg sa nam mu jëm ci suñu borom day sell, te bu sellee rek nga daal di fay mën a am la nga bëgg, day daal di yomb. Nee na xilatul kalaam salaamatun minal afaat, bu fekkente ni néewal nga say wax da ngay mucc ci ay gàkk-gàkk. Loolu it boo ci muccee it dana defar sa diggante ak nit ñi ba la nga bëgg am ci ñoom wala la nga bëgg def ci ñoom mën a yomb. Mu daan ne ixtimaalil aza, muy yanu lor, yanul nit ñi seen lor dalay eggale ca yemuwaay bi, al bulooxu ilal xaaya. Loolu it moom la kenn ku nekk bëgg. Moo tax seen wax yooyu moom la sëriñ bi doon tënk ca fële ca xoqa naan arkaanu bayti jamihil xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juuxun tawilun baxdahu saharun wa uslatun an shuyuxin bil ishaaraati. Nee na néeg bi nga xam ne wàllu yi yooyu ñuy tudde ay abdal, wàllu yi Seen néeg boobu buñ koy defar, buñ koy tabax, ponk yi nga xam ne mooy koñ yi, ñeenti koñ yi, te mooy poto yi nga xam ne moo koy téye, nee na ñeent la. Ñu ne ko yan la? Mu ne noppi, di xiif, di jug guddi, waaye beru nit ñi. Ñeent yi moom lañ taxawale bunyaanul wilaayat, te mooy tabaxub wàllu yooyu moom la doon wax ne te muy abdaliya. Bu dee nag ñi nga xam ne dañoo wax ne juróom-ñaar la, tasawuf juróom-ñaari ponk la, muy imam Ghazali moom la Sëñ Tuubaa di wax ci Masalikul Jinaan. Ginnaaw ñeent yooyu imam Ghazali da caa dolli ijtinaabul bidaa, tawba ak istiqaama, mooy tandi ko bidaa ak saxoo tuub ak sax ci njub. Ñett yi la ca dolli, boo ko ca dollee ca ñeent yi muy juróom-ñaar. Cheikh na Yadali borom Zahabul Ibri dolli ca benn, muy yooyu ma lim, bu ca dollee taqwal ilaahi zahiran wa batina, moom lay wax naan amma tasawuf fa fardu ayni ladal Ghazali bi doona mayni arkaanuhu naarifu minha sabha sumtan wa jooxan wajtinaabul bidaa wa tawbatan wa saharan wa xusla summa istiqaamatan fa nihmat xasla wa zaada cheikhuna al Yadali thamina taqwal ilaahi zahiran wa batina. Noonu la ko sëriñ bi leerale. Kon ponk yaa ngi noonu, nga xam ne daa bëgg a nekk ci tasawuf moom fokk mu bàyyi xel ponk yooyu, matal ko sëkk. Sëriñ bi nag tëje ko ni kon ca dëgg-dëgg boo dajalee lii lépp nag da nga cee xamee ni kon ki nga xam ne mooy suufi yu dëgg-dëgg daal boroom xam-xam lay doon, mooy moo tënk wax yépp ba noppi di jëfe xam-xamam ca na mu gën a mate ca dëgg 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 li nit ñi di gis ak lañ gisut, loolu rek la. Ci loolu nag lay sax sax ca sax sa ba mujj mu sell ci mboolem gàkk yi, ab xolam fees dell ci ay xalaat, mu bàyyi fi nit ñi nag jëm ci seen boroom, ba noppi nag yamale àdduna jëpp ñu teg ko ci loxoom ak doon ci suuf. Day mel ni suuf si ci nooy ni dégg lépp la ñuy sànni ci kawam, nit day taxaw ci kawam di tuur ndox, nit di ci faj aajo ci kawam, lépp mën nañ koo ñaawal, waaye boo wàqee ci suuf lu rafet rek ngay fekk ci biir. Nituk tasawuf noonu lay mel, luñ mën a teg ci deram ci lu ñaaw moom du ko gis, loolu yoonam nekku ca, waaye daal li wér te wóor mooy ku jaxasoog moom da nga fekk ca moom lu rafet, loolu rek moom moo ko ci soxal. Waaw, ba noppi it ñëppay dox ci kawam, ku baax ak ku bon. Du ne ku baax laay bàyyi mu dox sama kaw, ku bon bu ñëwee mu rësal ko. Moo tax mutasawifoona yi tamit buñ gisoon sax kuy naan sàngara dañuy jàpp ni kii sax moo leen gën lu baax, moo leen gën a egg ci Yàlla, ndax waraaxe kulli fii kulli xalqin xaq man xalaqa, ñëpp rek dañuy bàyyi ci ñoom xel seen borom subhanahu wa taala. Ba noppi it dañuy mel ni niir yi ñëpp la ñuy keral, ku baax ak ku bon, buy tawit fépp la koy sotti. Ku baax noonu lay mel, nitu wa tasawuf dëgg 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 dëgg, lu ngeen lu mën a dox seen diggante ci lu ñaaw lu mën a doon it du tee bu waxtu njariñ ñëwee dalay jariñ, waaye du yëkkati lor mukk ni am nañ jafe-jafe te kon dama lay lor. Nee na képp ku mel nii daal mutasawif la, ku melut nii nag ab dóorkat la. Wal xaasimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al xalbi min al afkaari munxatian li rabbihi min al basar musawidan dinaara aynin bil madar kal ardi yurma fawqaha kullu xabih wala yuri min batniha illa al malih yata'uha al karim wal laimu wal barru wal haasi tadimu wa ka saxaabi wa ka xatri al maai fi dhilli wa saqi bila istisnaai wa man yakun haza aw wa man yakun kazaaka fa huwa suufi aw la fazo da'wa ala al maxrufi. Kon mi ngi noonu, ñu xamee ko noonu. Incha Allah yal na Yàlla def ay mutasawif nag dëgg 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 dëgg, xam ne xam-xam la bu wér bu existé, am aw yoon, am aw doxin, ku ci nekk danga war a xam ne ci nga ne nga jéem koo matal. Dinañu ñëw nag ci yi mu làmboo, yi nga xam ne moo mën a sell ak ya ci aju ci yeneen waxtaan yi nga xam ne moo ci suñ kanam. Waxtu wi ndab nañu, ñu ngi koy tënk foofu. In uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ja'alani llahu wa iyyakum min allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Di jaajëfal ñi doon topp ñëpp nag, di leen jégalu waat.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.